Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, noo ngi leen di ziar ci turu xalifatul am di a Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu lañ leen di ziare tamit Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda Fall, di ñaan moom tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ziar bu baax Alaaji Serigne Takko, ambassadeur Touba ca kanam. Waaye di ziar bu baax a baax nag kilifa gu mag gii fi toog te toogal fi Cheikh Mahamadul Muntaxa, muy Serigne Maam Thierno Mbacke. Danañ ñëw léegi ci kanam jox kaddu gi Serigne Cheikh Awa Balla Seck, mu indil nu Serigne bi ak njabootam gi mu àndal ci teewee lii di ndigalul Cheikh Mahamadul Muntaxa. Waaye ci teewaayu waa Touba ca kanam, ci teewaayu Serigne Abibulahi Mbacke moom Serigne Fallou mi ngi nii toog, waaye Serigne Abdoulahat Mbacke moom Serigne Abibu mi ngi nii toog doon jëwrinam ak mboolem ñi mu seqal liggéey bu am solo boobu. Waaye président Serigne Abdou Fatah Guèye mi jiite mboolem dongo yi mi ngi teew. Kon mën nanoo jàpp ne mboolem waa Touba ca kanam ñett ñooñu dañu leen yóbbaale ci ñu ngi ne ñu ngi teew ci jotaay bi. Ngir bañ a guddal ak tàngaay beeg waxtu wi, dañuy jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Awa Balla Seck.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci ndigalul El Hadji Maam Thierno Mbacke ñu toogee jataayu Serigne Cheikh Awa Balla, ñu jël kàddu gi nuyu siyaare sunu kilifa bopp Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaxa, ndax ki ma dee léegi sax loolu la ma wax, nee na lépp Serigne Muntaxa la, nañu delloo lépp Serigne Muntaxa. El Hadji Maam Thierno Mbacke ñëw na Touba Njaareem. Touba Njaareem am ngeen gan de, am nanu gan. Touba gépp dikk na, murid yoon wépp dikk na, waaye dañoo dikk ci ndigal. Te nag takk 20 millions yóbbu Poroxaan jox Sëñ Muntaxa baax na, waaye 200 mun la joxal ma ko Touba ca kanam ko gën ci yow. Lee da ngaa coobarewu, lii ndigal la. Xam nañ ni inauguration la, du conférence, waaye ci sart yi taxa doon murit bokk na ca sumam tisaali amri seyxu ay su wara faaw nga taxaw ndigalu sëriñ bi pour nekk murit. Yent la nag, waaye booba ca la bokk. Tey jii nag sëriñ Maam Thierno dikk na ànd ak Daarul Moxti, ànd ak Touba gépp, ndax kat moom ku ne xam na digganteem ak sëriñ Cheikh Awa Balla, sëriñ Modou Awa Balla ak sëriñ Bassirou Njagi sa jeey kenn la xari maam. Loola ñun ñëpp xam nañ ko, waaye li nu fi indi rek mooy ak taali bi ak ndigalul sëriñ bi. Li am solo mooy soññe Touba ca kanam. Sëriñ Maam Thierno ngi ànd ak sëriñ Atix Mbacke, doomi sëriñ Cheikh Awa Balla, mi ngi ànd ak sëriñ Xaadim docteur moom sëriñ Modou Awa Balla toogee jataayam. Mas naa toog ak moom, sëñ Maam Thierno jubnu dafa fëx daw, moom ma njëkk seen sëriñ bi ne ki ma seen bu ma ko gisee du ma sol dal, du ma sol mbaxana ca këram. Mi ngi nii di ba dégg. Ànd ak rakkam sëriñ Modou Mahfous Mbacke mu sëriñ Cheikh Awa Balla mu soxna Maymunatu bint Xaadimu Rasuul, ànd itam ak soxna Ndey Mbacke mu sëriñ Cheikh Awa Balla, waaye ànd ak sëriñ Aliou Mbacke mu sëriñ Falilu way juróoma topp ci sëriñ bi, ànd ak jarbaatam bi jiite Touba ca kanam. Bi ñuy julli kaalaam la ko lal. Gaañ topp ku baax ak roy ku baax am na solo. Alisina yastami'una xawla fa yattabi'una ahsana. Lu baax des koy roy. Sëriñ Abibum sëñ Fallu mii kaalam la lalal sëñ Maam Cerno léegi. Xanaa tarxiis bu daanee bu naat bu gileem ñëwee ca joor ga la jëm. Dama ni yomb fay na jombas ba wis kob xaal. Laata ñuy départ sëriñ bi nee na ma sëñ Cheikh Awa Balla nee na ko lu yàlla yaatal kenn mënatul xatal, ku yàlla wuyu gant du ca faj dara, du ca feeñ, gant du ca feeñ. Loolu la ma wax léegi ci biir néeg sëñ Cheikh Awa Balla 8 heures ci suba. Sëriñ Abi bi ni ko tànnuma bis, tànnuma waxtu, xam naa sa diggante ak sëriñ Muntaxa, xam naa sa liggéey ci yoonu murit, royu waaye nga, say donga lañu, sa njaboot lañu, Lii nuy def yow lañ koy defal. Bi nu yegsee fekk nañu fi mbokk moo xam ni kër gam duggee ci Sëñ Tuubaa doyloo nañ ko te mu doy, muy Cheikh Bara Laat. Sëriñ Abdou Karim Falilou sa mag yónni na fi taaw boppam. Soxna May mi ngi ci biir mbooloo mi. Defe naa ni nag bu nu ko yamalee, su fekkee tudd nañ sëriñ bi, li ci des yëpp dem na ci biir, ndax sëriñ bi ay doomam ñëw nañ, ay doomi rakkam ñëw nañ, taaw boppam di sëriñ Sidi ñëw na, ay rakki sëriñ Sidi ñëw nañ, waa kër maam Thierno mu ndaw ñëw nañ. Képp koo xam ne dégg nga ko, sëñ Modou Mahfous mii daan naan café rek départ Daaru Mar naan wuy si sëñ maam Thierno, te bu doon tàmbaat ñu dem. Doomi nijaayam ji fu mu nekkoon wax nu nu dem, ndax xam nañ ni kat tey jii dugg nañ ci fa kullu man xaddamani aw saara fa najjihi wax fir lahu aw saara. Bu leen xeeb 200 de, boo ko xeebul mën naa bokk ci bu ëllëgee, waxuma asaru am saaliya, waaye mu bokk ci hum min fasa in yawma izin aminoon. Te xëy fi yendu ji àjjana jar na liggéey ba de, mbaa gonte fi tàkkusaani suuf jëm timis ñu installé la àjjana, nga gis Sëriñ Tuubaa ak borom daaru, gis Sëriñ Baara, gis Sëriñ Fallu, gis sa doomi Sëriñ Tuubaa yëpp, jar na liggéey ba dee. Bu ñaani accès baax na, bu yëg siwul yaa nga selanglu. Nit day jëfal boppam. Fi daaw yi baax na, defal ko sa bopp. Addiya ji baax na, joxel ko sa bopp. Defalal sa bopp ca teel, fasaale ma wóorul, fasalal sa bopp. Ku fasal Sëriñ Tuubaa ëllëg doo ko fecc di ko jox kenn, da ngay foy ak moom. Yow ma yafiru ba aaya ba jeex. Man amila saalihan fali gis nga yow ma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdara wa ma amilat min suu. Booba demee kaf daan wajadu ma amilu adira innaha jecca jecca Luqmaan ju riis la bala maa wàcc kaddu. In takku misqaala habatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi lardi yaati bi Allahu. Innaha julleeg woor, innaha saraxe, innaha def 200 Tuuba kanam, innaha def fa million, innaha lank tii sa xaalis, yaati bi Allahu, yaa koy jël. Sëriñ Aliou Sëriñ Fallu mii mbaa Sëriñ Cheikh Bara Laat bu génnoon saraxe million, duñ ko wersil Cheikh Awa Balla Seck, dañ koy def ci sa compte mu lay xaar. Nun nag Sëñ Tuubaa xàll na yoon wi, ku demul ci yow la. Sëñ Muntaxa njëkk génne xaalisam def ci ba pare joxe ci ndigal. Coobarewu ak ndigal bokkul. Sëriñ Tuubaa nee na xasida yi ma am ndigal bokkut ak yi ma coobarewul sama bopp. Yële dama doon jaamu Yàlla, xaw ma nangu naam déet, waaye yii loo ci dagaan dajeeg moom. Ndax Rasulullaay ku ni min xayri xuraan wa hadis, du laa xuraan ak hadis lii ma ci gënal. Boobu tukki mooy baxari yu bokkut ak bari yu. Baxari yu mooy bi mu demee ba ñëw ak bi muy dikk ci yoon bi ak lam fa def ci biir tukki ba, tuumaal nañ ci ñoom moo ay goog ñoom tax fa ñoom muxaddimaat yooyu. Xasida ëpp doole fuuf ndax ndigal la ci am. Jaalibatul Maraaxib xam ngeen ne ca Gabon da ko bind sànni ko ni bu raaful tooyul, bu dellusee ma xam ne nangu nañ ko. Kon Touba Njaareem ak kuy dégg suñu kàddu ak ku seetaan télévision boo pee na leen wóor ni leen ni waykat ba dani alxuraan la doon firi, ku jiwul xawma ku lay góoble. Gis nga lu waay def sa bopp, kin defulul kenn dara, kin deful kenn dara. Ku saraxe yaa moom, ku sàcc sax woon yàqulu yaati bi ma xala yowmal xiyaamati. Kon Touba Njaareem ku nu dégg, Touba ca kanam a ngi nii. Touba ca kanam nag fi may wàccee mooy ndimbal la ci réew mi, ndimbal la ci jullit. Yonent bi dani man istata minkum sallallahu alayhi wa sallam an yanfa aqaahu fal yanfa. Ku mën a jariñ sa mbokk jariñ ko. Toog ba yàgg ci Médine mu ni faj aajoy benn jullit moo ma gënal fanaanee naafila ci sama jàkk ji. Faj aajoy benn jullit moo ma gënal fanaanee naafila ci sama jàkk ji. Xam ngeen xisab Ousmane xaju fi addiya ko may baata nabiyu ila fajrin yarumul horidan. Dégg ngeen Babacar daf ko ne waa seen nabiyu bi am walin wan kaw bintan walam yaru shakkun wa inkaar door a wax lam yasir bil xam la yasir ila sanamin alal jiit na wan fi xoo mi maa rasaxnaakum wala mi maa jaalakum mustaxlifiina fiihi. Loo man ci lu baax defal fa firoo ilallaay, bu ëllëgee nga fekk ko fa nga xam ni yowmal fasile la, waaye yowma ijtimaa yu am umami la. Kon sëriñ Maam Thierno Mbacke nee na sëriñ Mourou Habib nee na jërë ngeen jëf Touba ci kanam, ndax nee na liggéey bi liggéeyu sëñ Touba la, mu jaarale ko ci seen kanam, ngeen koy doxal doxe leen wu rafet woo xam ne yaakaar na ni murit bu nekk war naa xëy jël kurusam ñaanal leen, ndax Touba ci kanam mi ngi dimbalee. Yaa baru yaa latifu yaa muaf yaa man la amrullah yaa safi ansil sifaak, lii ci la bokk. Boo wérul doo tal dara. Yéen a ngi defar yoon, yéen a ngi jëndi ambulance, yéen a ngi tabaxi hôpital, Yéen a ngi yóbbu nit ñuy faju, yéen a ngi sëkk fu taa, yéen a ngi manque ndox mu taa. Loolu nag képp ku di taalibe war nga cee dugal sa loxo. Kon mbokk yi, loolu ab soññe la. Lu baax nag, sëñ Cheikh Mbacke nee na fu ngeen fekk na siiw safaan bi ngeen maandu ca. Tàng na, xat na, te sëriñ bi mag la ak ji mu àndal. Te it fii mu toog fii ñi ngi naan sëñ Tuubaa nee na, Yàlla nee na, du jóg, du raf, du yëngu. Wax naa leen lu doy sëkk, maa ngi wàcce kàddu gi, waaye roy waaye am nañ ko ci jàpp. Wa haza siraati mustaqim fattabi'u wala tattabi'u sabila. Salaamu aleykum wa rahmatulah. Cheikh Awa Balla Seck.
Kon nag ñun murit yi, ñun donga yi, war nañoo jéem a fasu bokk ndey bokk baay te jàpp ci Touba ci Kanam nag, ndax Touba ci Kanam kat ku ci jàpp mu dem, ku jàpp mu dem. Béréb bii nag bérébu sëriñ bi, lépp dara génn sëriñ bi. Kon nag ñi ngi sant góor, di sant jigéen, di sant ñëpp. Personnel bi nga xëy ne ñooy waa Touba ci Kanam, sëñ bi nga boole ma ak ñoom tam, ñu ngi leen sant ndax seen taxawaay rafet na. Bañ tàmbalee ba léegi dara umpu ci ñoo maa ko ànd ak ñoom. Comme àgg naa ak jàmm nag sëriñ bi, jërëjëf, jërëjëf nag ku ma sa jëf lañ koy wax. Mbàkke, jëf ci rafet na lool.
Jërëjëf.
Kon nag quartier bi, sëñ Maam Thierno xamal ne mi ngi ci juróomi poste santé, mi ngi ci juróom-ñeenti jumaa, mi ngi ci 27 jàkka, mi ngi ci ñetti marché. Kon ñun sëriñ bi ber nañu loxo, dimbali nañu Mbàkke. Ñu ngi sant nag suñu waa yu baax sëriñ Saliou Mbàkke mi nga xam ne moo fàkkoon fii tey ba lii mën a am. Jërë ngeen jëf.
Bâti bi, maanaam yaatuwaayu bâtiment bi mi ngi toll ci 627 mètres carrés. Bu dee logement bi tamit, surface bâti bi, yaatuwaayu bâtiment bi mi ngi ci 181 mètres carrés. Lii yëpp nag, gannaaw bu ñu jëlee plan yi ci ministère de la Santé.
Déglu sukkuraan la commission.
Comme Touba ci Kanam ni muy liggéeyee, lépp loo xam ne da koy liggéey, da koy teg ci professionnalisme. Plan yi ñu ngi ko jëlee woon ca ministère de la Santé ci suñu première poste de santé bi ñu doon liggéey muy Lansar. Plan yooyu tamit ay modification yu ndaw rek moo ci am, mais ba léegi nii ci la ñuy liggéey. Naka noonu, bu fekkee da ngaa jël ay plan ci ministère de la Santé, il faut mu jaar ci benn bureau de contrôle boo xam ne moo koy valider, defal la visa ba plan yooyu mën a nekk loo xam ne di nga ci mën a liggéey, waaye mënoo koo jëlee ci ministre bi rek dem liggéey ci directement. Ci noonu ci lañ demoon ci benn bureau de contrôle bu tudd Alpas, mu visé ñu ko, ci lañ soog a mën a tàmbalee liggéey. Gannaaw bu loolu jàllee, ci la Touba Ca Kanam lancé appel d'offre bi. Mu nekkoon ñaari poste de santé lañ doon tabaxandoo, bu Touba Ndiarème ak bu Ndaam. Ku nekk xam na ne bu Ndaam bi lañ doon inauguré bërki dem ci altine, bu Touba Ndiarème bi ñu koy inauguré tey ci alxames bi. Biñ leen lancé, ñaari entreprise yi génn. Bi génn fii ñu nekk nii mi ngi tudd entreprise BMI, moo tabax tabax bii nii. Moom tamit wax dëgg Yàlla am suñu partenaire la, ñu koy jaajëfal. Yaakaar naa seen représentant teew na fi, muy Serigne Mbaye Mbengue. Ci noonu entreprise boobu biñ defee dépouillement bi ba jël ko, Touba Ca Kanam lépp lu muy liggéey day def dépouillement, day def bu lancé appel bi, entreprise yi nga xamante ne bi soumissionné nañ, ñoom ñëpp dañuy jël seen offre, def dépouillement, ku ci génn koo xamante ni moo gën a méngoo ak ni ñu ko bëggee, maanaam moins 10 ans, ñu jël kooku ànd ak moom liggéey bi ci ay contrat yu leer yoo xamante ne bi dafay am ay garantie. Ci noonu dafa am méthode boo xam ne Touba Ca Kanam noonu lay liggéeyee, donte am nañ changement fii may waxee, mais bi ñuy liggéey poste bi, méthode bi ñu doon liggéeyee mooy entreprise bi moom tabax rek lay def, mais ñun ñoo koy fournir matériel. Ci noonu matériel yi nga xam ne doon nañ ko fournir, qualité yi laa leen bëgg a wax. Bu nekkee ne fer bi la, fer importé lañ doon liggéeyee. Bu nekkee béton bi tamit, béton basalte mooy bu noir bi lañ doon liggéeyee, lépp ci bëgg qualité yu baax rek. Naka noonu bi ñu eggee ci carreau yi tamit, carreau italien la, matériel beeg yëpp daal, ci ni ma ko mën a waxee ci gàttal, matériel bu baax lañ fi andi.
Waaw, leer na.
Ci noonu tamit entreprise bi muy commencé tabax, jox nañ ko ay plan BA, maanaam plan béton armé ak plan architecture yi ci mu mën a liggéey normal. Kon day mel ne lépp teg nañ ko ci yoon. Naka noonu tamit am na benn bureau de contrôle boo xamante ne daf fi ñëw chaque samedi di def visite. Mu nekk benn daayira bu nekk Dakar boo xam dañu jaayante, ay ingénieur nekk ci Dakar ak Thiès. Chaque samedi, comme ñoom duñu liggéey, dañu ñëw lakk seen gasoil, ñëwal seen bopp, ànd ak ñun ñi nga xam ne ñooy waa réalisation, ci ñu ànd ak ñoom ci terrain bi, visiter poste de santé yëpp, lépp lu fi jar rectifier ñu rectifier ko. Bu fekkee lu ñu daaneel la sax, dañ koy daaneel, defaraat ko. Ñooñu nag ñi ko doon def, ki ci jiitu mooy sëñ Alioune Dieng. Sëñ Alioune Dieng nekk entrepreneur boo xam ne ñëpp xam nañ ko, ànd ko ku ñuy wax sëñ Daouda Wilane, ñoom ñoo nekkoon jëwriñ yi. Ci noonu nag lañ liggéeyee poste bi ci fondement ba peinture, espace vert, lépp ba mu jaar yoon. Boo xoolee poste bi kon day toll ci environ 120 millions ci lañ ko liggéeyee ba mu toll fii ñu toll. Ci noonu tamit bi ñuy liggéey électricité bi, waa daayira électriciens yi te ñu leen woowee association électricité de Touba, ci njiital sëñ Cheikhouna Seck, yaakaar naa mi ngi ci jataay bi moo ñi muy àndal. Ñoom ñu lépp lu fi électricité mën naa ne ñoom ñoo ko def gratuitement. Kon loolu boo ko xoolee day génnaat ca 120 millions yi. Li tax mu yomb toujours day tax yu mel noonu moo jaayante yooyu moo koy yombal. Naka noonu daayira Xidmatul Xaddim bi nga xamante ne bi mooy menuisier métallique yi, ñooñu tamit lu fi métallique ak aluminium ñoo ko monté. Touba Ca Kanam day jënd, ñoom ñu monté, ñu togg leen añ rek. Loolu noonu lay demee. Yaakaar naa méthode boobu bu ñu ko toppoon, chantier bi lépp mën nañ koo tabax gratuite. Waaye comme ñi ngi ñëw, yaakaar naa lépp dana mas a dem ba Sëñ Tuubaa am na lépp. Noonu la ñuy waxee ne tamit installation wu chantier bi, lépp lu ñu fi def tamit ci plan lañ ko teg, muy électricité, muy plomberie. Kon day mel ne Touba Ca Kanam, comme ni ma leen ko waxee woon rek, lépp lu muy def du ko làmbatu daal, da koy teg ci kii yu baax. Naka noonu kon ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci poste bi, du ma wax ba eggal te santuñu leen, muy Serigne Mamadou Niang ak Serigne Modou Kara mi nga xam ne moo nekkoon réceptionniste bi, nga xam ne wax dëgg Yàlla am jàmbaar la lool. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo féete woon di toppatoo liggéey bi. Ci noonu gardien yeeg ñi defar garab yeeg ñëpp tamit, wax dëgg Yàlla am ay jàmbaar lañ. Ñoom mënuñoo wax ba eggal te sant ñu leen. Kon daal ci gàttal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jottali tamit ne léegi nii sëñ Maam Thierno joxe na fi 500 000, tuddee ko turu xarum tudd mi. Joxe na 500 000 xarum tudd mi. Kon day mel ne murit bu fi nekk war ngaa jéem a barkeelu ci loolu. Sëñ Thierno Ndiaye mii nga xam ne mooy chef de village, moom tamit teg na ci 150 000. Kon xam na sëñ Abib nee na mooy soble si. Kon yéen fexe leen a bokk ci pomme de terre beeg ñoom seen murit ah Maam Thierno laa. Kon man joxe naa 50 000. Waaw, ku fi nekk daal sas nañ la nga génne dara. Touba Ca Kanam moom joxe la. Kon daal ku fi nekk jéem cee bokk daal. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ci teew gi ñu teew fii, teewal fi monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ndax bi ñuy teg xeer wi man la fi yebaloon, ma ñëw ànd ko ak ñoom. Kon bu sottee mu yebalaat ma fi maag ñi ma àndal, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sëriñ Habib, monsieur le maire nee na lam la waxoon rek loolu la wax. Commune Touba ñoom dañu bokk ci membre fondateur yi Touba ca Kanam. Lépp lu ngeen nekk dañ ca nekk ak yéen. Bu ko yëgee dana ko ànd ak yéen, bu ko yëgut dana ko laaj ba ànd ko ak yéen. Te defe naa li ngeen romb lépp moo yéen a ko ànd. Waxoon na leen bërki démb ci bi ñu ubbi ndaam, nee na commune Touba, Touba ca Kanam ab bànqaas la fa. Kon lu ngeen nekk rek dana ko ànd ak yéen. Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Tabax bi ku ko gis xam na xaalis bari moo ci dem. Jaarale ngeen ko fi ngeen ko war a jaarale, lépp tege na ci yoon. Xanaa kay li ci des mooy saytu gi, te loolu mooy wàllum paj mi ak ñi nga xam ne ñoo war a yor poste santé bi. Parce que lu liggéey bi baax baax baax, yéen def ngeen li leen war. Li ci des nag ñu koy saytu, ndax dafay am comité de développement sanitaire. Ñoom ñooy ñiy seere poste santé bi. Ñooñu nag ñoom ñoo am responsabilité boo xam ne bu poste bi baaxee ci ñoom la, bu bonee ci ñoom la. Waaye yéen li leen war a def ngeen ko. Commune bi moom bu ko Touba Ca Kanam tabaxee ba pare ba jëbbale ko bañ teg comité développement sanitaire bi, commune bi dana ko gunge 6 mois ci way courant, ci yeneen yi nga xam ne moo koy accompagner ci dimbale ko ba mu taxaw. Bu xasee mat 6 weer nag, ba comité développement sanitaire bi mooy yor poste bi di ko doxal.
Di nuyu mbokku taalibe yëpp. Kon district sanitaire de Touba, Amoon na yéene ñun ñëpp tey teew fi, waaye dañu nekk ci activité CPS ak waajal campagne ñu fekk xale yi ci sibiru bi, moo tax ñëpp mënuñoo teew. Waaye ma ànd fekk madame Niang ak docteur Mame Coumba Gueye di wax suñu mbégte, ndax bu doon suñu sago, bu doon ci wàllu administration képp, dañoo dénk dëkk bi ci wàllu faj. Xam nañ ne li war ci poste ak li war ci centre matagul, am na lu ci des lu bari. Waaye ndokk ba mu amee lu mel ni ay engagement wu mairie ak engagement wu communautaire ak Touba ci Kanam, ba mën saa su nekk di yokk ay poste yoo xam ne nanuy demee sax état bu ko yéenee it demeewul noonu, ndax li may wax, Touba neexu la nattal ndax ni population bi di yokkee. Waaye nag loolu day wane ne mbiru Serigne Touba moom faw day demal boppam. Ñu ciy bég lool. Bërki démb rek la ñu inauguré Daaru Marnaan, tey ñu ñëw fii Touba Ndiarème, te yeneen poste yi nga xam ne mairie tabax nañ ko war nañ ci jublu. Kon vraiment ñun ñu ngi santaat, ndax li may wax rek, administration day am lu muy def, waaye en tant que talibé tey jii bu ñu mënoon ñooy jël suñu bopp, suñu xaalis ngir matal ko. Neem nag lott nañ ci bu ñu gisee ñu koy def, kon nañ jàpp ne kenn waruñu see jiitu. Te ndokk it ñu ngi ci, te di gën a tàllal suñu loxo Touba ci Kanam, di leen wax ne lépp loo xam ne ci wàllu yor bi la, après nañ ci rafet njort, xam ne daañu ko téewee ak suñu fukki loxo, te lépp luñ ci bëgg ak luñ ci yaakaar dinañ fexe ba def ci lu kawe njort. Di santaat, di ñaan nag sëriñ bi nga xam ne moom mooy matal, mooy dooleel, yal na nu dooleel, yal na nu kattanal ba liñ ci yéene ñu mottali ko ci barki Sëriñ Touba.
Alaaji Maam Cerno mu toog ci wetu xalif général du murit, soññ na murit bu ne. Alaaji Maam Cerno discours am ci Tabaski ak Korite, ku xam dara da nga koy njëkkante. Koo xam ne pas-pasu Serigne Touba moo la ñor laa wax de.
Wax nga dëgg de.
Alaaji Maam Cerno mii dana la ñor.
Wax nga dëgg de.
Maanaam waxtu wi xat na, waaye diggam ak Sëñ Abdou Karim laa am lu ma xam tuuti ci cofeel gu Sëñ Abdou Karim am ci moom, Alaaji Maam Cerno am ko ci moom. Kon loolu laa ciy wax, ñi ngi ñaan nga yàgg fii. Mu mel ni Sëñ Abdou Karim day ku baax.
Lool waaw.
Te ay rakkam laa toogal, xam nañ li may wax. Makaarimul axlaax moo diis ba bu neyee ci yow sa jotaay sax kàddu mën na faa jib te du la neex, waaye doo ko arrêté. Loolu maa ko xam, maa sama digg ak moom. Li muy muñ dafa bari te ma xam ko. Moo tax nag bi nga xamee ne tudd nañ taalibim bi soxna Soodu Xumma mi nga xam ne sëñ Muntaxa moo leen tuddee as-suhada, ñiy martyr te dox ci suuf, mu am yéene ci université bi la njëkkee ci luñ mën a xam, def fa lam fa def, ànd koog ñi mu ko àndal ba tey jii mu xalaat lii ba tàmbali ko, sëriñ Abibu ñëw aw ko ak waa Touba ci kanam ba mu agsi fii. Loolu ñu ko tudd rek, Sëñ Abdou Karim bég na ci mbégte moo xam ne doy na waar, ndax bu sañoon yoon wi day dem, te xam na ne yoon wi day dem, ndax bu ci njabootam bokk ci li ko yóbbu rek sant na Yàlla. Moo waral mu jël taawam bii soxna Sooda, woo ko ne ko bëgg naa délégation bu fa dem, ndax soxna Sooda du def dara lu Sëñ Abdou Karim yëgul. Mu jël taawam bii soxna May Laxat, di nit ku baax, mu ànd ak ñi mu àndal, tudd nañ leen, du jar ma leen di tuddaat. Ñu ñëw teew si fi, fekk fi nag waajuram yii. Man nag Touba ca kanam du ma ci sori, waaye daal la sëñ Moustapha Fall Mbar waxoon daal laa ci wax. Nee na kuñ ne Touba ca kanam nga jëlaat sa mbalaan sàngu, da ngaa xamul liñ la wax, dañ na la kaay jëm ci kanam. Moom mii nga xam ne nag moo ne ci bopp bi, moom du ci dara, Sëriñ Touba la. Waaye bu ma nee du ci dara yi nag, jàmmam la. Bi Sëriñ Touba doonee dara ci lépp la ko doon loo dara ci mbir bi. Looloo tax mbir bi doy waar. Tey nag lu war a jëm ci kanam te Touba kenn mënu koo kal, faaw mu def nii. Wa kaana Touba wa Daaru Salaam asisatayni alayhi. Daaru Salaam ak Touba dañoo fort ci Sëriñ Touba. Moo tax bañ ko laajee dana inna sababa fii kawnihima ahabba ilayya mimma siwahuma xuluusu niyyati fihima, maa rajaxtu fihima li aslin saabiqin wala lirtiyaadi masrain wala marhan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wa innama hiya li ibadatillahi waxda.
An isnin minhu taala waxtiyaari. Touba dafa fort ci man, sama yéene ci sell. Néew ma dama fekk sama baay diw wala sama maam diw wala bayiwu ma sàmmiwu ma. Ñu ne kon lu tax mun a jaamu Yàlla moo tax mu sam sàcc naari dëkk yi. Kon nag sëñ Muntaxa moom gis naa ni lépp loo xam ne pas-pasu yoonu murit bu dëgër la, bu wér, kam fay teew noonu, kam fay teewloo noonu lay mel. Maa ngi seetlu de, Alaaji Maam Cerno mi doonul ne fu jotaay xew Sëriñ Muntaxa yebal ko. Man maa leen koy wax man de, fu ngeen gis mooy yebal ko fa lu ñor Sëriñ Muntaxa la. Kon sëñ Abibu, lii nga xam ne Yàlla teg na ko ci sa loxo, li nga ci yéene xatut, ñaawut, lépp rafet na. Ñi nga ko àndal képp, jëmm yi nga ko àndal képp wane nañ loolu. Sëñ Abdou Lahad mii moom maa ko xam, baayam ku ne xam na ko, sa doomi sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor joojee jë sëñ Mamour Anta Sali waxoon ne ko del wax, dee ko wax bàyyi. Mu ne ko man day xaw ma am nga bàyyam déet, waaye man am na ab taaw moo jur sëñ Abibu. Sëñ Abibu sëñ Tuubaa yar ko, mu jàngal yoon wépp, mel noonu mu meloon ci lislaam, fees dell bay tuuru te ñu bari xamuñu ko, mooy waajuram. Mu yar ko, yaral ko boppam, takkook moom. Moo tax bu sëñ Abibu jëlee nag kaa ñu ànd, ànd ak gaa ñi mu àndal, loola wane na ne mbir mi mbir mu jub la, amrun rasiid. Kon daal loola waral sëñ bi yebal soxna May Lahat ak ñi mu àndal.
Kon Sëriñ Habibu ak waa Touba Ca Kanam, sëñ Maam Thierno, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm ci taxawaay bii nga xam ne matal nga ko. Ndax fii kat bañ koy tàmbali, yow la Cheikh Mouhamadul Mountakha joxoon ndigal ci nga ñëw tàmbali ko ba teg xeew nga amoon ngànt, nga yebal sa ak sëñ Mouhamadul Mahfous mu ñëw tàmbali woon ko. Te jii mu noppi ñu du ko ubbi, suñu borom def nga am woyof ak kàttan ak cawarte mën a ñëw teewee ko, loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Waaye nga ñëw ñëwin wi ma wax ànd ak ñëpp ñi nga am. Kon sant nañ suñuy bu sant na Yàlla bu baax ci loolu. Fekk matal bu liggéey bi moo ñu àndal ñëpp, dañ ko tàmbalee nga ñëwoon yabale woon sëñ Mouhamadou Mahfous mu tàmbali ko ci déglu Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu noppi Cheikh Mouhamadou Mountakha joxaat la ndigal nga ñëw di ko ubbi si. Loolu kon ñu ngi la ci sant bu baax, di la gërëm, xol seet na ci gul, xel dal na ci. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag su la tànnee yabal la fii, ku xamut mën na koo jaaxal, waaye ku xam du ko jaaxal. Ndax dëkk bii kat lépp lu fi Sëñ Tuubaa def lu Maam Thierno Birahim la ci jiital mooy jëwriñam, donte mbiram yëpp sax moo ci jiitu woon. Waaye nag dëkk bi moom liggéey yi ñu fi xam ci liggéey yu mag yëpp Thierno la ko sant. Bi mu demee ba dëkk bi waaw mu war ko defaraat kër yi dëkk bi, sëñ bi da ko yebal ne ko demal Touba yeesalaatal ma kër yi, yeesal ko. Jamono yooyu kër bi mu koy yeesal fekk sëñ bi ko def ay fekk booba seng manqué ci réew mi, ñu wax Maam Thierno na la soppi ndigal li wala bàyyi ba seng dafa manqué. Yéen Sëñ Tuubaa xamu leen ma, ndax Sëñ Tuubaa mënta digle lu amul, lu mënta am, te man Thierno lu ma Sëñ Tuubaa digal danaa ko def. Maam Thierno loolu si bi laa ko dégg, mu ne Maam Thierno liggéey na kër ba mu àgg, mu desal ay seng yu bare bare, mu yenn ko yit ko Sëñ Tuubaa. Kon loolu mooy pas-pas Sëñ Tuubaa yi mas na koo liggéeyal ñoo ci dëkk bi loo xam ne Sëñ Tuubaa lañ xam ci ko mas a liggéeylu, Maam Thierno lañ xam ci ko mas a liggéeyloo. La ci Sëñ Tuubaa jublu nag moo ko xam. Da ko wax mu ne ko Thierno damaa bëgg nga dem Tuubaa, soo demee nga wëlbatil ma suuf sa, suuf sa nekkoon sa kaw sépp ca dëkk ba lépp na féete biir, suuf sa newoon ci biir lépp na féete kaw. Loolu nag kenn xamul lu Sëñ Tuubaa jublu, waaye moo ko def sant Maam Thierno. Maam Thierno ñëw na ko Sëñ Tuubaa ba mu ko waxee ñu bari dañoo jaaxle, ndax loolu mën si xam lu ci jublu.
Loolu day na waar.
Waaye ba ko sëñ bi dama ne sëñ bi loolu moom sëñ bi lu mu ne loolu kay mel na moom ak xam ak boromam moom ko seqal, waaye keneen xamu ko. Maam Thierno it parce que seefam ak Sëñ Tuubaa ak lu mu ko mos a digal mu def ko, ba mu ñëwee na ko sëñ bi sante woon ni la ko def. Daa ñëw dëkk bépp da ko def ay leeñ, ay nguur yu mag, gas suuf si ba suuf si woon ci biir ba mu ne ci kaw, ñu fab suuf si woon ci kaw sépp dugal ci biir, fab suuf si woon ci kaw tasaare si woon ci biir, ñu tasaare ko ci dëkk bi. Dëkk bépp sëñ bi daa koy soppi suuf si. Loolu Sëñ Tuubaa ko mas a def, lu Maam Thierno la ko mas a def loolu. Kon nag su Yàlla dogalee lii am, Sëñ Muntaxa jox la ndigal, te ku ne xam ne fii fu Sëñ Muntaxa mënta nekk, boo fa nekkee rek mel na ne jëmmi Sëñ Muntaxa nga fa. Fu mu wuute man nga ko faa wuutu. Loolu feeñ na sëñ diggante Cheikh Mamadou Bachir, sëñ Cheikh Awa Balla, ñëpp xam na ko, xam-xam nga ne ñoom ñaar moom du woon ñaar ñu kenn lañu woon. Te Cheikh Awa Balla moo doon lépp Cheikh Mamadou Bachir. Diiru Cheikh Mamadou Bachir tëdd tawat, sëñ Cheikh Awa Balla daa tëj këram ñëw taxawu ko ba jébbal ko ba moom doo ko dellu daw maanaam. Kon seen diggante yaa sëñ
Muntaxa ko xam du ko jaaxal. Yal na leen fi Yàlla bokk yàggal te may leen ak wér te àggal leen seen yéene ci yoon bi ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaye suñu bu sant na bu baax, ndax ñi nga àndal koo ci yebaloon mu doy sëkk nga ñëwal sa bopp. Sëñ Sidi mi sab taaw sax boo ko yebaloon dana doy. Kon boo taalee sa oto ànd ak sa mbooleem njaboot gépp ñëw teew, lii wax dëgg Yàlla xam nañ ne lii la ndigal lii la Sëñ Muntaxa jox de fonk nga ko, waaye fonk nga waa Touba Ca Kanam. Kon nag sëñ bu nee na ak cant rek lañ man, ñu ngi lay sant. Sant nañ la foofu sant tàmbalee ba fa yem, di la ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa, suñ borom yàggal la fi ba lépp loo yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko, yéene ko liggéeyal sa maam, Maam Cerno Ibrahim, yéene ko liggéeyal Sëñ Cheikh Balla, suñ borom may la ko na nga ko bëggee, nga defe ko ni ci barke Sëñ Tuubaa te ñaan la ko. Noonu itam la ñuy sant nag mboolem kilifa yi fi teew yëpp, mboolem kilifa yi fi teew ak mboolem waa gox bi. Gox bi itam ñu ngi leen di nuyu, di fam nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëñ Thierno Ndiaye, di ko sant, di ko gërëm bu baax, moom Sëñ Thierno Ndiaye mi nga xam ne mooy jiite Touba Ndiéwéne, mooy chef du village bi. Liggéey bi biñ ko tàmbalee di ko taxaw, moom kenn jiituwu ko ci di ko taxaw. Kon moom ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, ndax man Sëñ Thierno Ndiaye mi chef de village bi, pàkk bii moo ko wane woon, ñu tàmbali liggéey bi ci yéene joo xam ne soxna Soda Xumma amoon na ko, ni mu ko waxee, di ci jaar di nuyuwaale njaboot Sëñ Abdou Karim bi ko fi teewal, soxna May ak Sëñ Fallu Jatawa, dégg nañ kàddu yi mu yëkkati. Kon soxna Soda moom bi amee yéene ji, Sëñ Thierno Ndiaye wéyal ko, Touba Ca Kanam amoon yéene ji, ñu jox leen pàkk, ñu def ko, ñu jàpp ci nañ ca war a jàpp ba bisu tey bi jàpp nañ ci, jàpp nañ ci Touba Ca Kanam. Kon Sëñ Thierno Ndiaye ñu ngi lay sant, di sant waa Touba Ndiéwéne, di fa nuyoo waa Touba Ndiéwéne seen cant di ko teg sa loxo. Noonu la ñuy nuyoo ak a sant sëñ Mame Mbaye Niang mi fi teewal Abdou Lahad Ka mi jiite commune Touba, maire bi. Comme moom itam kàddu yi rafet na, mat na, waaye liñ koy wax moom Mame Mbaye mooy lañ daan wax Abdou Lahad rek, loolu mooy li fi nekk, mooy na xam ne Touba Ca Kanam ak commune bi ñoo bokk aw benn tool bu ñuy liggéey. Mën nañu kenn mën naa dal sa waawee, kenn dal sa waawee, waaye ñoo bokk tool bi, mooy toolu Sëñ Touba, mooy dëkk bi. Kon ni ma ko waxee woon bëkk démb ca ndaam rek, noonu rek lañ koy waxee waat. Muy mu xam ne daal tool bi benn la, dañoo ànd di liggéey. Kon nag dañoo ànd di liggéey nag, te moom li muy def mënu koo ñàkk a def, ndax ndigal la luñ ko jox di ko def loo ci dëkk bi, te dëkk bi séentu ko ci, yaakaar ko ci. Touba Ca Kanam am pas-pasu li mu bëgg a def ci dëkk bi, mu fas yéene koo def, te lu ci bari lu ñu war a def, commune na ko war a def ci ab dëkk. Kon suñ ko ko dee defal, moom lañ ci jàppale. Kon nag lu mu jàpp ci Touba Ca Kanam doyut, lu mu jàppale waa Touba Ca Kanam doyut. Kon ñi ngi koy sant bu baax moom monsieur le maire, ci njiitu si Mame Mbaye ak ñi fi yebal. Di nuyu itam docteur Ndeye Maguette Diop, moom mi nga xam ne moo jiite district bi Touba te ñëw teew fi ak mboolem ñu mu àndal. Moom itam ñu ngi koy wax ne ko sëñ bi nee na moo waa Touba Ca Kanam poste de santé yi ñuy liggéey jubluwuñ ci dara lu dul jàppale askan wi ci seenum paj mën a jàppale. Kon yéen ñi yor wàllu paj mi, na ngeen ci taxaw bu baax, jàpp ci ba yombalal nit ñi seenum paj, ndax nit ñi kat dañoo gàddaaye seen dëkki maam ak seen dëkki baay fekk ci Sëñ Touba, ñëw yaakaar yërmande ak ndimbalam. Kon képp ku leen mën a dimbali, loo leen defal Sëñ Touba nga ko defal. Kon nag yéen ñi Touba Ca Kanam bu sabab tabaxee ay poste, la ca war ci matériel lépp mu dugal ko ci ba noppi jébbal leen ko, kon nag war ngeen cee taxaw ba paj mi baax te yomb. Kon Ndeye Maguette yow loolu lañ leen, yéen lañ koy wax. Poste de santé yii fexe leen ba ku fi dugg di faju, bu mu fi am benn coono, bu mu fi am benn jafe-jafe. Na faj mi yomb, na faj mi baax, na faj mi wér, te nu ngeen dinañ dimbali malade yi dimbali baax, ndax Touba Ca Kanam bëgg a dimbali askan wi moo tax mu def. Kon loolu ñu ngi la koy, suñu ñu ngi la koy fàttali, di la ko dénk, yaa ngi nga àndal ñëpp ci poste de santé yi. Ñun xam ne Touba Ca Kanam moom dafa jébbale la ci man, waaye su jébbalee nag la ci des moom yéen ñi ñu jébbal yéen a ciy taxaw ba lañ ci bëgg ñu mën ko ca am. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax. Li ci des kon cant gi ñu ngi santaat sëñ bi, sëñ Maam Thierno, ci li nga xam ne def na ko ci jataay bi. Li ma doon wax rek ci bis bi itteel ji mooy li mu fi joxe. Am ñu ay jëwriñ ñu bari toppaat ci joxewaat ci ba li mu fi dajale mën na 1 150 000 yu teg weccet. Loolu kon wax dëgg Yàlla pësteefu sëñ bi ak itteem, ndax bi ñu ñëwee 500 000 la joxe ne moo ko mooy xarum tudd mi muy ngéntee hôpital bi. Moom mu xarum tudd nag moom yaakaar naa ne tubaarkàlla. Waaye ñuy sant waa diaspora bi ci nga xam ne ñoo féete bitim réew te bokk Touba Ca Kanam, te waxtu wu ne ñuy sonn ci liggéey bi di ci taxaw seen kem kàttan, rawatina mbokk yi féete Italie, ñoom ñëpp nag lañu sant diaspora bi. Waaye waa Italie bu yàggul andi nañu fi ay lal yu bare bari, andi nañu ab ambulance boo xamante ne itam tubaarkàlla te yàgg nañ koo def. Kon ñu ngi leen sant di ko seerewal suñu Maam Thierno mu jottali ko sëñ bi ne ko na leen ñaanal bu baax. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant waa Touba Ca Kanam bi doon taxaw liggéey bi, tàmbalee ci Maam Thierno Ndiaye mi nga xam ne moo ko doon leeral, àndoon ko mu bu soba waa suñu Cheikh Abdou Mbacké mi jiite réalisation, suñu Abdou Fatah gi ak ñoom ñëpp. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi ak mboolem waa Touba Ca Kanam, ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew, ñi sori ak ñi jege.
Ginnaaw loolu nag, sëñ Maam Thierno, ñu di la wax ay kàddu ci turu Sëriñ Habibu, di la wax ne la Touba Ca Kanam day mbooloo la mu am pas-pas te am itte te am yéene liggéeyal Sëñ Touba ci dëkk bi. Firnde ja mooy poste de santé bii ngay ubbi tey, mooy juróom benneeli poste de santé buñ tabax. Ubbi woon nañ, defoon nañ benn Lansar, ubbi woon nañ ko, ña nga cay faju. Kër Gol ubbi nañ ko, ña nga cay faju. Bu ubbi nañ ko, ña nga cay faju. Daarul Xaddim ubbi nañ ko, ña nga cay faju. Bëkk démb ci altine bi ubbi nañ benn Ndaam ak bii ñu ubbi tey muy Touba Ndiarème bi, mooy juróom benneel ci buñ noppi ñu koy ubbi. Am na ñeent yoo xam ne itam ñu ngi ci sànc ñu di leen liggéey. Benn nga Gede, benn nga Aliya, benn nga Saam bu sëñ Bara Xoy, benn nga Touba Madiyana 6. Kon nga xam ne yéene Touba Ca Kanam mooy loolu, te yëmuñ ci poste de santé yi. Teewul ñi ngi ci liggéey, ñi ngi ci làmp yi dëkk bi. Yaakaar naa fu bari Touba Ca Kanam leeral nañ ko. Ñi ngi ci defar yoon yi, ñi ngi ci ndox mi. Bu yàgg bi ñu bëgg a màggal rek sax, Mamadou Mountakha woon na si ñu jox ko ndigal ci ndox mi ñu jàpp ci. Bañ def nañ ci 120 millions ak yeneen yu bari yoo xam ne ñu ngi koy def, defar yoon yi, lépp lu ittee san social bi nga xam ne ñu ngi dimbali nit ñi, daara yi alxuraan yi ñu ngi leen di dimbali, leen jàppale. Loolu lépp nag Touba Ca Kanam defu ko lu weesu liggéey la ko sëñ Touba ci dëkk bii. Kon nag sëñ Maam Thierno, yow mi nga xam ne ñu ko Fallou Diattara waxee léegi, bokk nga ci ñii wax te ñu leen di diglu, say wax am njariñ, te mën ngaa wax ak taalibe yi. Kon ñi ngi sàkku nga gën a soññee taalibe yi, ndax ba nga ko defee kat amoon na njariñ ci Touba Kanam. Defoon nga ko yëkkati sa alal joxe soññee. Soññee boobu yi njaboot gi déggoon nañ ko, taalibe yi déggoon nañ ko. Kon soññee boobu ñu ngi koy sàkkuwaat ci yow. Foo toll ngay soññi taalibe yi, rawatina nag kilifa yi nga xam ne kilifaa mën a wax ak ñoom. Ndax kilifa yi kat noonu yi nga defoon, bu ko kilifa yi ba doon def soññee joxe, soññ seen taalibe yi joxe, jàpp nañ ne kon Touba Ca Kanam weesu na fii. Te liñ ci def nag kenn moomu ko, suñu moomu ko, Abdoulaye moomu ko, keneen moomu ko, sëñ Touba rek ko moom. Te liñ ci dajal lépp ñu ngi koy def bu ñëpp gis. Kon ku bëgg dëkk bi jëm kanam war ngaa mën a yomb soññ Touba Ca Kanam. Kon sëriñ Maam Thierno daal loolu ñi ngi la koy gën a sàkku ci yow, doonte yaa ngi ca woon, waaye nga gën ñu ko leeral la sëñ bi itam, ndax mën ngaa wax ak moom ci ñu gën a soññ dongo yi ci ñu yokk seen pëstéef ci Touba Ca Kanam. Ndax Touba Ca Kanam lim yéene bëgg ko, su ko amoon ba tey lii ñuy jàmbat màggal ren ji jafe-jafe bari na lool ci ndoxum naan ak ndoxum taw, yoon bi benn mënta jaar. Loolu lépp nag muy bu ne bu jaayante woon 200 weer ni ñu koy waxee, at mu ne ñu am ci 20 milliards 4, fuñ ko màggal si ren bu déwénee boo dikkaatee da nga xam ne Touba gi soppi ko. Kon nag loolu ñu ngi ci sàkku sa ndimbal, di ci sàkku sa ñaan, di ci sàkku sa soññee, di gën a soññi taalibe yi ci ñu xam ne Touba Ca Kanam yëfi sëñ Touba la. Leneen li ca dolli ko ñu xam ne gratuit amut fenn, nit ñi liñ bëgg dafa yomb. Loolu it ku mel ne yéen ñiy wax te ñu leen di diglu, nit ñi dañoo war a xam ne ndox mii ñu jàmbat naan dafa manqué. Ab forage dañoo xam ne ngelaw doxalu ko, ngelaw doxalu ko, xaalis a koy doxal, ndax courant koy doxal te dañ koy fay, wala gasoil wala lu mu mën a doon, ngelaw doxalu ko. Kon xéewalu sëñ Tuubaa gi lu mu bari bari ak lu mu yaatu yaatu, nañ xam ne lu fi ñëw donga yee ko fi def. Kon nun donga yi buñ xaar kenn ci dëkk bi, buñ xaar état, buñ xaar ku nu dimbali, nañ boole suñ 200 yii, mën nañ cee liggéeyal sëñ Tuubaa lu ñu ko ci bëgg a defal. Kon loolu lu ñëpp war a xam la, lu ñëpp war a bàyyi xel la. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla bàyyi fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, guddal aw fanam te may ko àggale mébétam.
Man de fii bu ma fi ñëwee moo tax ma ñëw fi, ndax jikko dama koy faral di wax toujours dafa am solo. Sallallahu alayhi wa sallam li mu tedd yépp tëgguñu ko ci dëkk Màkka ak mën a julleeg mën a woor, ci jikko la ko Yàlla tagg ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Sëñ Abib mii nag Yàlla defal na ko jikko jooju, yaatal na itam nag, ndaxte loo xam ne boo ko yoree njabootu Sëriñ Tuubaa yépp a ko moom, nga def ku dox gis loo ca def, ku déglu gis loo ca dégg, ku ca war a bokk itam boo xoolee seen ko ci biir, loolu mënee su koo jéggi. Ku ne xam na ne su ma wooyee fii, suñ ma yëgalee lii ma ñëw, ñu jëlee ci kàddu jox ma dolli ci, loolu defee wuñ ko dara lu dul yaatal. Waaye ñun buñ ñëwee li sëñ Tuubaa natt mu war a am ci dëkk bi, ñi mu ko jaarale moom mu jiitu ca, loolu kenn mënut a tee mu am. Kon nag mi ngi mel ne wata bu ñu puus tam wóor la dana tàkk, loo tardé tardé teg ca sa loxo rek, bu ko defee mu tàkk. Teg sa loxo boobu nag mooy 200 yi ñuy laaj. Kon nag ngeen góorgóorlu, ndax amul ku fi mas a tedd aw ci ndigal moo la teral, ku fi mas a tedd di ñàkk aw ci ndigal moo la tedd bi. Tabaski li mu rëy rëy, yonte Yàlla Ibrahima bu gàntu woon bañ koy reyloo Ismaayila, tabaski du am. Kon ndigal moo waral bisub teraanga boobu ñu di ko màggal ba tey jii. Iblis ci ña yilimaan yi gën, maanaa wàllu yi jiitu ca la bokkoon, te tey jii ña yées ca la bokk, te ñàkk aw ci ndigal ca la jaara def loolu. Ñun nag mënuñoo yaakaar sëñ Touba, sëñ Touba xam fi mu jëm, fi mu jëm doon fa gën, te buñ ci toppee mu yóbbu nu fa mu jëm, ñuy mooy ci ndigalam. Ndigalam nag mooy ñëpp jàpp ci liggéeyu Touba bi, ndax sëñ Touba amul dëkk bu ko gënal Touba. Dëkk boo xam ne bañ ko sañcee ak léegi Mutul 200 at mu nekk deuxième capitale amul ci àdduna si. Bés boo xam ne day dajale 6 nit million amul ci àdduna si ku dul Sëñ Tuubaa. Kon la Sëñ Tuubaa waxoon ne ilay xaadalaaw maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini lastu asukku abadan fi kaw ni jaaral ba jaajaban fi kaw ni joojee ñëpp teg nañ ci seen bët tey jii. Amul fenn fu 6 millions di daje ci àdduna fu dul Tuubaa. Lu nit doon jaay itam jeex, kenn xamul lu ko jënd. Kon Sëriñ Tuubaa mayu Yàlla amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, te ñëpp teg na ci seen bët. Kon lii nga xam ne nag mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxa wax ko, Sëriñ Sidi Muxtaar samp ko, Sëriñ Abib mii di rakkam ak Sëriñ Abdou Lahad mii, ñoom ñëpp ñu jàpp ci téye ko téye lii ñu ko téye, ne ko ñëpp téye te xam ne lii mooy jëmale ab dëkk kanam. Képp ko bëgg ku la dimbali, da ngay dimbali sa bopp ba pare. Bala ngaa laax di ko jaay ca mbedd ma, laaxal lekk ba pare, bu dul loolu ab xiif rey la. Kon góor-góorlu leen ci jàpp ci lii. Touba ci Kanam, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam. Bu narutoon a jëm kanam sax, sëñ deesu ko sos ci liggéeyal Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba tayam bi nag day gàccaal, day gàccaal démb. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd ci turu suñu kilifa bu tedd gi, Sëriñ Maam Thierno, ak mbokk yi ma àndal yëpp. Ñu ngi tàmbalee nuyu boobu ci sëriñam, kilifaam, Sëriñ Muntaxa, xalif général des mourides. Yabal gi ko fi Sëñ Muntaxa yabal, fedd li wël la. Am na ko wax fii léegi ne Sëñ Cheikh Awa Balla moo taxawu Sëñ Basiiru, waaye Sëñ Cheikh Awa Balla, Sëñ Modou Awa Balla, Sëñ Modou Xabbaan, ñoom ñett ñoo ko taxawu ba mu wàcc. Fii ñu ko denc, Sëñ Modou Awa Balla moo ne jàkkaam ji da baax na, te nee na moom dana ko defar. Mooy fii mu nekk tey. Sëñ Maam Thierno nag, ñun ñi muy suñu kilifa, maa ngi leen di xamal ne fii mu toog nii tey, jëmmi Sëñ Bass Anta Niang la fi toogee. Ndax Sëñ Bass Anta Niang, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te may ko wér, moo fi nekkal borom daaru, waaye moom mii la tànn def ko muy jëwriñam, mu doyloo ko lool. Kon man nga ne jëmmi Sëñ Bass Anta Niang moo fi teew di moom mii. Mi ngi sëñ Habib, yaa waa Touba ci Kanam ak ñi fi teew ñëpp, sëñ baa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, tey ànd ak yéen liggéey bi, tey digal mbooleem koo xam ne kii yaa ngi déglu ndigalam, wala bu la waxee da nga topp lam la wax, ñu maase ànd ak yéen liggéey bi, te xam ne li ngeen di laaj jàppandi na, te fi ngeen ko jëme xam nañ ko. Te dañ daan wax ne boo laajee lu ñu am di ko def fu ñu xam, koo laaj mu jox la. Yéen nag ndimbal ngeen ci ñëpp. Waaw, ndax li ngeen laaj bariwut ba ñëpp mën nañ koo am. Ndimbal ngeen itam ci ne li waral ñëpp aajowoo ko, yéen a nga ca. Loolu nag ñëpp war nañ koo xam te jàpp ci, te ca kanam moom ca kanam rek. Kon sëñ bi mi ngi fedd li wala réem ak yéen, di jox ndigal ñëpp ñi nga xam ne bu leen waxee ñu dégg, ci ñu liggéey Sëñ Tuubaa yëpp ñu jàpp ci. Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa kenn du dem ba ëpp ko, waaye kenn du tële it ba mu wàcc la. Waaw, loolu moo tax mu bëgg ñëpp xam ne liggéeyal leen, liggéeyal sëriñ bi la, te moom ci loolu la nekk ba ci kanam way juróom, ba ni mu fi nekkee nii, ba ci jataayam bii. Ñu ngi leen ci soññ bu baax. Borom daaru nag ak Sëriñ Tuubaa moom am na ko, sëñ Abdou muy wax na ko fi léegi. Bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi, ñëw Daarul Mannaan di wër li mu fi bàyyi woon. Ndax borom daaru fu mu masaan sanc bi sëñ bi nee ci géej gi, am na partie bu féete sawu nga xam ne fi la kilifa war a nekk, fi la daan defal Sëriñ Tuubaa. Am na juróom-ñett ñu nga xam ne toppatoo bagage yooyu rek mooy seen liggéey. Bi sëñ bi àndeek moom, mu di ko won, di ko won, di ko won, ba wan ko lu mel ne kees yi nit ñi xale yi jaayee di ko ŋàbb di ci jaay. Ñoom booba ay daa lañ ciy def. Am ci kees bu nga xam ne keesu daa la, waaye suukar da cee nekk. Sëriñ bi laaj ko, mu ne ko: "Suukar sii dey Yaa ci doon ataaya ba ñuy inauguré dispensaire u Njaaréem, Touba Njaaréem, te waa Touba ci kanam defaroon ko. Ba di ko wax daal ba sëñ bi fàttaliku ko daal, ne ko fàttaliku naa ko. Ne ci Yàlla mu yàgg mu ne ko: "Ceerno, man de lii xaw ma man sa bopp la, xaw ma maandu la." Daal ne ko: "Ceerno, man de lii su ma ko gisutoon ci yow, góob ma ne soo demee ba ma fi danaa ko man." Waaw, daal ne ko: "Waaye xam nga lu ma la ciy feye?" Mu ne ko ah. Mu ne ko: "Suñu demoon ba sama barke jeex ci kaw suuf, ba ñaari nit dese ko, kenn ki ci yow lay bokk." Waaw. Kon maam Thierno Birahim daan wax ne damaa bañ tubaab te ku fër, ndax tubaab daa bañ sëñ Tuubaa, te ku bañ sëñ Tuubaa mu bañ la. Sëñ Tuubaa yi daa bañ tubaab, te lu sëñ Tuubaa bañ ma bañ ko. Waaw, kon sëñ maam Thierno moom mooy jëwriñu sëñ Bas, waaye nag ci njàmbaaram ak bëggam sëñ Tuubaa ak nungoom ak xamul noppalu, xamul wàcc, tax na fu mu fi dem rek, dégg nga, moo fay jëwriñ. Waaw. Kon maa ngi leen di nuyu ci mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant. Ku fi teew rek sëñ baa ngi lay sant, di sant waa Touba ci kanam, di sant sëñ Muntaxa, di feddali seen diggante. Yàgg nañ lool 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 lool. Waaw, yàgg nañ lool. Waaw, yàgg nañ lool.
Dëgg la.
Yàgg nañ lool, waaw, lool, waaw. Kon ginnaaw jataay bi daa yàgg te sëñ bi mag la, noonu ñu yebale ko foofu rek. Lu ci jubadi, waaw, ñu jéggal ma ko, xam ne doomu aadama moo mel noonu, waaye sama yéene moo doon mu mel ni mu ko bëggee. Waaw, wasalaamullaahi aleykum wa rahmatun minhu wa barakaatu.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.